Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki Tivaouane Taysiir, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Xam naa ni ñu koy defee rek muy ñëw si sunu émission boobu mooy olofalu Cheikh El Hadji Abdou Aziz Sy bi nga xamee ni xasida la bu am solo, ñu fas yéene kaa dugal indi si tamit ay leeral. Xam naa tey nag ñu ñëw si sunu ñetteelu jotaay, ndax suñ xoolee keroog fi ñu tolloon, Cheikh El Hadji Abdou Aziz Sy moo ngi doon wax naan nit daal ak lépp lu mën a doon lu dul nit sax sunu wërsëg kenn yoru ko ku dul Yàlla. Moo tax nag tey nag fi ñu tàmbalee te mooy bismillahi rahmaani rahim. Wa in taajabu, kaay leen wax leen lanay ajab ba ngeen xam ne rabbul arsi moom rek mooy dogal. Wa ma shaahu, loolee ko soo faw mu di xam, keneen ko dul moom du def du dindi te du xamal. Qada ma qada wa huwa almuqaddiru ma yasha maqadiruhu in lam tasha, loo ci man jañal. Radina bi xukmillahi fiina wala nura nunazicuhu fi ma qadaahu bila hazal. Wa xukmu ilahi al arshi maadina ala alwara ida shaahum am lam yashaahum bila jadal. Ilahi laka alhamdu alladi anta ahluhu alayna kama tarda, ci mbir moo dogal. Ala faalamu andal ali rek moo ñu yor, du diisoo te moom fi mulkihi lu ko neex doxal. Ala faalamu andal ali rek moo ñu yor, du diisoo te moom fii mulkihi lu ko neex doxal. Ku dul moom su diisoo mbiram mépp dootul dox, ci biteeg ci biir sal xawlu dee su ko mën toxal. Xam naa mbokk yi bu ñëwee si ay jàngat si nga xam bayit yooyu nga xamee tey moom la fi suñu góor gi indi te mooy Cheikh El Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh, mu nekk nag ay bayit yu am solo, waaye nag muy jàngale tawxiid, nit ki ni mu war a gëmee Yàlla, ni mu war a nangoo dogal, li nga xamee tamit noonu la war a xamee tamit kenn dogalul, kenn amalul ku dul Yàlla sunu borom. Kon ne nit ki nag li ñun nit li ñu war a def mooy nangu dogal, ndax waxtaanam yu bari daan wax ni nit dafay nangu dogal. Moo tax mu ne wa in taajabu, kaay wax leen lanay ajab. Nee na daal su dee da ngeen di yéemu, nee na tey nag dina leen wax lan moo doy kéemtaan. Ne nit ki daal su yéemu tey di nag dina la wax nag lan moo doy kéemtaan. Léegi nag ñu topp ko ba xam lan la. Mu ni ba ngeen xam ne rabbul arsi moom rek mooy dogal. Nee na kéemtaan daal li Yàlla di dogal si nit ki ni muy soppar ñi ko lu ko neex dof, nee na lu ko neex def. Nee na nit ki bu dee yéem loolu la war a yéem. Moo tax mu ne wa ma shaahu, loolee ko soo faw mu di xam. Nee na lu neex Yàlla loolu mooy xam. Nee na keneen ku dul moom, nee na keneen ku dul Yàlla nag du def. Kon Yàlla dong moom mooy aji def. Keneen ku dul moom du dindi, Yàlla dong moom mooy aji dindi. Keneen ku dul moom du xamal, Yàlla rek nag moom mooy aji amal. Nee na ñett yi mu la wax te mooy def ak dindi ak amal, nee na kenn moomu ko, amul kenn ku ko yayoo ku dul Yàlla sunu borom. Kon lii rek su ko waxoon rek doy na tawxiid, lii rek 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 doy na. Mu ni ndax suñ xoolee Yàlla nag badii'u samaawaati wal ardi, badii'u samaawaati wal ardi, ida xadaa amran innama yaqulu lahu kun fayakun. Yàlla mi nga xam ne nag moom mooy fent suuf ak asamaan, Yàlla mi nga xam moo bind suuf ak asamaan, te moom bu dee dogal nit nag danaa waaw, bu dee dogal dara mbir danaan mbir ma amal rek mu am. Fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Qada ma qada wa huwa almuxaddiru ma yasha maqadiru in lam yasha, loo ci man jañal. Yàlla nag moom, Yàlla moom mooy aji dogal, Yàlla moom mooy aji am kartan, te moom lu ko neex rek lay dogal. Ndax suñ xoolee aaya ba, wa huwa alladi yusawirukum fi l arxami kayfa yasha laa ilaha illa huwa al azizul hakim. Yàlla mi nga xam ne moom moo bind nit ñi, te Yàlla nag moom mooy aji dogal, lu ko neex daal dogal, te Yàlla amul benn buur bu mel ni moom, te Yàlla nag moom mooy aji màgg ji, aji xereñ ji Yàlla. Moo tax nag mu ni ñun nit nag nan lan war a def. Moo tax nag muy mel ne nag day taxaw nag si kanamu Yàlla di plaidel jaami moom Seex Alxaaji Abdou Sy. Mu ni ko Yàlla daal radina bi xukmillahi fii na wala nura nunazi'u fi ma xadaahu bila hazal. Mu ni ko yow Yàlla daal lépp loo dogal si ñun nit, lépp loo dogal sa nguur gi daal, ñun daal ñoo ngi taxaw di tàllal ni loolu daal gërëm nañ ko. Mu ni wa xukmu ilahil maadina alal wara iza shaahum am yasha bila jadal. Yàlla nag li muy àtte, li muy dogal, dogal na ko ba pare, moo xam mu neex la, moo xam mu naqari la. Te nii ne ñun sax amuñu benn xuloo wala amul benn xóttante boo xamee dinañ ko dox si suñu diggante Yàlla. Lépp loo dogal daal gërëm nañ ko, radina bi xukmillahi. Mu ni ilaahi, mel na nag kuy tagg Yàlla, mun ko ilaahi yow Yàlla, laka alhamdu, yow daal yow yaay aji cantu, cant ñeen na la, ndax alhamdulillahi lazi asra bi abdi, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu gis nga. Moo tax mu ni ko Ilahi laka alhamdu alladi anta ahlahu. Yàlla daal yow daal moom yaay ya aji cant, yow dong yaa yayoo cant, alaynaa ci ñun kamatar jaar ci mbir moo dogal. Kon nag lépp loo xam ne yow Yàlla dogal nga ko si ñun, ñun loolu daal ñun dañ koy gërëm. Mu ne ala faalamu anna al Ali rek moo ñu yor. Mu ne ay waay, ala dama ni ala waawee, faalamu na ngeen xam, anna al Ali ndaka Yàlla mi aji màgg mi aji yëkkatiku rek moom moo ñu yor. Nee na keneen ku dul moom nag yoruñu. Ala faalamu anna Ali rek moo ñu yor, du diisoo te moom fi mulkihi lu ko neex doxal. Ndax nag moom Seex El Hadji Abdou Aziz nee na Yàlla nag moom moo ñu yor, te Yàlla moom nguuram gi moom amul kenn kum si associé wala amul kenn kum si diisoo, te moom lu ko neex rek lay doxal. Ndax nag suñ xoolee su doon tey nit mënal na nit dara wala nit dina yëkkati loo xam ne Yàlla dogal na ko si nit. Tey feebar bi nga xamante ne lëmbee na Sénégal muy Covid 19 wala coronavirus bi, kenn ku nekk jaaxle nga, loo xam yaa ngi koy wax, loo xam yaa ngi koy ñaan, yaa ngi faju, yaa ngi daw, yaa ngi takk masque, lu nekk yaa ngi koy dox. Waaye nag Yàlla mi nga xamee ne moom teg moo ñu ko teg, heure bu ko teggee rek bu soob Yàlla dina dañ. Waaye nag ñuy sabablu tamit di ñaan. Moo tax bayit bii tey suñu xoolee Seex Hadji Abdou Aziz ni ala faalamu anna al Ali rek moo ñu yor, Yàlla dong moom moo ñu yor. Ndax nag nit nag bu ñu yoroon nag li ñu dal nag mu teggee ko, kon nag lim ñu jàng rek mooy gëmaat Yàlla. Du diisoo, nee na Yàlla moom amul kenn ku muy diisool fii mulki lu ko neex doxal. Nee na ku dul moom su diisoo mbiram mépp dootul dox. Nee na nag keneen ku dul Yàlla nag soo diisoowul sa mbir du dox. Ndax nag Seex Hadji Abdou Aziz wax na, nee na ku dul diisoo say njuumte mooy ëpp say jubal. Moo tax mu ne ku dul diisoo sa bépp mbir dootul dox, ci biteeg ci biir seen xalu dee su ko mën toxal. Ndax Yàlla dong mooy buur bi nga xamee ni moom mooy doxal li ko neex te amul kenn ku muy diisoo, te li ko neex tey dina dox. Kon mbokk yi, bu delloo ginnaaw tuuti li nga xamee ni moom tey dañu Seex Hadji Abdou Aziz tey di ñu jàngal, nee na daal yéemu jëruñu yéem dara. Nee na li ñu jar a yéem daal mooy ñu yéemu si Yàlla sunu boroom. Yàlla nag si nan la ñuy yéemoo ñoom, si ni nga xamee noonu lay doxalee. Buñ yéemu si jëmm Yàlla yi, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas naa fekk saxaaba yi toog, kenn ku nekk jël sa sikkim teg ko sa bëti oom di xalaat. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn ni lan ngeen di xalaat? Ñu ni ko ñun de ñooy xalaat si Yàlla, ñoo ngi xalaat Yàlla. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni bu leen xalaat Yàlla, waaye xalaat leen ni nga xamee noonu la Yàlla bind li Yàlla ay mbindeefam, li Yàlla bind ay montagne am, li Yàlla bind ay géejam, li Yàlla bind ay dawaabam mooy ndox suuf yi. Kon loolu moom moo jar a xalaat. Kon nee na daal boo yéem daal na nga yéem li nga xamee noonu la Yàlla di dogalee, noonu li nga xam ne Yàlla tey bu neexee lu ko neex am, lu ko neex du am. Ñu xam tamit benn maqaama tamit muy maqaama def ak dindi ak amal. Nee na Yàlla dong moom moo ko jagoo. Nee na daal yow Yàlla, ñun ñoo ngi taxaw sa buntu di la ñaan, di nangu lépp loo def rek ñun, nee na ñun ñoo ngi koy gërëm. Nee na tamit Yàlla nag mi nga xamee nag moom moo yeyoo cant, ñoo ngi koy cant. Yàlla mi nga xamee ne ku dul moom soo diisawul sa mbir mépp dootu dox. Kon nag lim ñu jàng rek, nee na nit ki daal ñi ko Yàlla booleel dafa war tamit di diisoo ak ñoom, di sottante xalaat ak ñoom ndax mbiram mën a dox. Waaye nee na nag nit koo xam ne yow dangaa toog sa ruq, doo diisoo ñi nga war a diisool, say xalaat dong doy na la. Nee na kooku daal say njuumte moom mooy ëpp say jubal. Kon lii mbokk yi, xasida bi su ngeen ñu toppee, lépp loo xamee ni dina jubal Sénégal, lépp loo xamee nit ki bu si tegee tànkam dina mën a doxal àdduna doxalin gu neex, incha Allah moo ngi si xasida bi. Ñoo ngi ñaan nag lépp loo xam ne wax nañ ko nag muy dëngte, ñoo ngi siy jéggalu. Lépp loo xamante muy jub, muy ak jub, loolu lañ si bëggoon, ak ki ko taayif tamit loolu la si bëgg. Kon tamit ñu dellu tamit di ñaanalaa Seex Hadji Abdou Aziz Dabakh, Yàlla sa mbërtal yërmande fa mu tëdd, Yàlla taas ñu si barkeem bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa.